Njàpp, tey ñu bëggoon xam tey sa relation ak Yaay Fall.
Waaw, xam nga nag, xam nga géwél gu ne am nga géer.
Waaw, loolu leer na.
Te ndeysaan, ah, kii ku ko bëgg rek Serap Fall la tax nga bëgg ko ak xolam bu rafet, barki Serap Fall. Ndax tey jii c'est la première fois nag ñu gisante, mais kii suma xarit la, yàgg na maa wax ay waxam. Moo tax tey jii ba may dugg si ñëw di jël Wally, dañoo daje rek mu jàpp sama loxo, xëcc ma ne ma balaa ngaa yéeg kaay nga gisante ak Yaay Fall ba pare. Waaw, kon tey mbégte la ak contentement ma jàkkaarloog sama Yaay Fall bu ñaawul bii nga xam ne ndeysaan ku ko bëgg rek xolam bu rafet la ak Cheikh Ibra. Waaw, relation yooyu nga ma laaj noonu, maanaam mooy xol bu rafet, te nit boo koy bëgg da nga koy bëgg ak mbaax. Waaw, te nit mbaax rek nga ko mën a bëggee, ndax boo baaxee rek baax ëmb na lépp. Waaw, loolu dong la. Waaw, effectivement.
Aïcha, li nga wax am na solo ci Yaay Fall. Yaay Fall, da nga may tuuti rek, ñu ngi ñëw ci yow. Jàpp gis nañ ne jamono jii li nga xamante ne mooy showbiz bi, ak kenn du ne ndax jàpp téye na ko wala téyewu ko. Sa transaction wala sa transhumance lañ mën a wax ci jàpp Subatel, jàpp Faramareen, comment ça a été? Noo ko dundee ak coow li?
Coow li noonu duñ ko du dara rek, jàmm ak salaam rek. Xam nga ñun moom ci jàmm rek lañ dëkk. Waaw, ñun ay taalibe Cheikh Ibra lañ, ci jàmm rek lañ dëkk. Waaw, tey ba ma ni ma jàkkaarloog Yaay Fall, sama xol baa ngi seddu guy. Ah, ci jàmm rek moo tax gisoo jàmm laa taxawee nii. Waaw, loolu dong la. Mu roof na may génn nii ba ma doyal sëkk nii.
Yaay Fall, nga jàkkaarloo dëgg la, sa xol mi ngi sedd. Waaye ku wax jàpp mais jàpp ca ba muy door Sidi Diop moo tax. Lan moo tax nga jóge Subatel?
Non, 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 loolu du lu ñuy wax fii. Waaw, loolu dong la.
May ko presse bi parce que tey jii nii duñ ne mais c'est rare.
Waaw, merci beaucoup Yaay Fall. Temps bi Yaay Fall dafa war a jouer ji, man dama war a yéeg. Te daf ma war a telal nii balaa maa dem. Léegi nag Sidi Diop, yàlla na am jàmm, na yàlla na ñëpp am jàmm, loolu dong la.
Démb li nga def fi nga xamante ne mooy Esplanade 31. Ah, Wally, gis nañ ne dafa ne yaay sama papa, fii laa bokk. Jamono ji yow ak Arma ngeen di dëpp seen bi. Yow sa relation ak Wally lan la?
Waaw, loolu la Sénégalais yi doon xaar. Sama relation ak Wally nag du ma ko waxagum léegi ndax cat dafa gaaw. Waaw, nañ bàyyi ba ci kanam, loolu dong la. Waaw, ba ci ah, waaw, macha Allah. Kenn du man.
Waaw, maa ngi delloo ziar, maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Yaay, tey sa teewaay ci bis bi, waaye balaa la dañu ñëw tey ci café gi. Tey café gi fi nga xam ne mooy biir Sorano tey, lu ko waral?
Li ko waral mooy tonton Youssou moo ko waral, parce que dafa jël bisam, li may wax, boole ma ci marraine yi, te bu ko neexoon du ko def. Mu def geste bu rafet, ñëw ba sama kër seesi ma, ñëw toog, ma seggal ko café Touba, mu neex lool. Mu ne ma: "Café bi kan moo koy defar?" Ma ne ko: "Man la, man maay defar café bi." Mu ne ma: "Pourquoi pas yow doo ko génnee?" Ma ne ko: "Maa ngi koy génnee sax, xëy na nag si soog a jot." Mu ne ma: "Sorano incha Allah da ngay dugal si baas si biir nga jaay." Barki Serigne Saliou, lii la.
Macha Allah, nii la demee.
Nii la demee.
Macha Allah, nga doon koo xam ne da ngay seet waaye askan wi bëgg la. Tey cofeel boobu noonu nit ñi di am ci yow, lan la?
Parce que Yaay Fall laa woote, yaayu ñëpp laa, looloo tax xale yi bëgg ma, maay seen yaay.
Sa relation ak Wally Seck, gis nañ la sur scène, gis nañ la TikTok, lépp ngay encouragé Wally, seen relation ak moom lan la?
Waaw, Wally Cheikh Fall laa ko bëggee.
Dégg nga loolu.
Ku bëgg Cheikh Fall dama lay bëgg. Ak koo mënti doon.
Dégg nga loolu. Dégg nga loolu.
Mariasine dafa neex a bëgg ndax moom la fi Yàlla teg nag.
Ah.
Ñëpp a man nag, ñëpp a man.
Baax na.
Mais Yàlla dafay tànn ci nit ñi ci koo xam ne spécial la. Wally spécial la.
Très bien.
Waaw.
Yaay, ndax gisoo li nga xamante ne moo di jàpp sa doom, sa xarit, sa rakk, li mu jóge Subatel ñëw ci Wally, ndax gisoo ci lu ñaaw boo ko doon jox tey ay conseil tey, wala loo xam ne nit ñi ñu ngi koy wax, ñi naan waroon na ñëw, ñi naan warta ñëw, yaay, en tant que rek koo xamante ne tey dañ ciy sànni sa point de vue?
Ah, xam nga jàpp moo xam li ko intéressé mu def ko.
Très bien yaay.
Ku nekk li la intéressé ngay def. Man Yaay Fall, ba ma xoolee ne yéeg si kaw seen Wally Seck daf ma intéressé, lijjantiwu ma waxu ñeneen ñi, damaa dem yéeg si. Nit ku ci nekk la la intéressé ngay dund, kooku moom loolu moom ko intéressé, moom la engagé franchement.
Yaay, bi nga yéegee ci kaw seen Wally, joxoon nga ay critique bi nga wàccee?
Waa, dégg naa ko nag, mais ñi ma ko dégg bariwul nag, parce que man moom bu la nit ñi bëggee loo def neex na, même bu leen kiiw sax da leen di neex. Waaw, lu ma si jublu mooy Cheikh Fall ji rek, sama laxasaay laa dem def. Ku ko gisee neneen baax na, ku mooy loolu daal, comme ni ma koy waxee.
Am nga beneen woykat boo xam ne da nga koy bégee comme ni ngay bégee Wally?
Non, man Mouhamed Niang mooy sama waykat. Wally Cheikh Fall laa ko jàppee, man Mouhamed Niang mooy sama waykat.
Leer na.
Leer na.
Naañ.
Voilà.
Ba pare yaay yaay ki la ñawal kan la tamit ki ko ñawal.
ñoom ñëpp laa bëgg, man bañuma kenn. Man damay wax benn affaire mooy que Man yaayu ñëpp laa, man bañuma kenn, man ñëpp laa bëgg.
damay bañ nga dugal ko rek.
Du ma xas kenn, du ma wax kenn lu ñaaw, ku ñëw bokk nga si man. Mais ñu njëkk a feeñ rek ngeen gis, mais ñëpp Yaay Fall lan, pour Yaay Fall lan, muy jàngkat beeg lu may wax sax, waykat beeg musicien beeg, yaayu ñëpp laa daal, parce que ñëpp ma bëgg. Yàlla dafa dogal nag année bu nekk ak ku nekk sa année. Année bii nii seetkat yi si réew mi dañ may bàyyee courant bi.
Foofu laa bëggoon ñëw. Seetkat yi bari na, nga nekk xale di seet, yaay, nga nekk xale di seet gem bi, ah, yow xam nga li ci gem bi.
Waa, Game bi nu ma koy dundee méttiwul parce que dama am fulla, am fayda, am caractère. Gaynde laa, kenn yebu ma. Sama territoire xale mosu fee jaar te ku ci jaar ma defal la bagage. Maa leen gën a féetee xale, maa leen gën a jongoo, maa leen dàq seet. Waaw. Waa te nag bàyyi rek ma dem na ndax temps bi mooy
Waa dëgg neexul, temps bi, temps bi. Waa xam nga nag, xam nga géwél gu ne am nga géer.
Waaw, loolu leer na.
Te ndeysaan, ah, kii ku ko bëgg rek Serap Fall la tax nga bëgg ko ak xolam bu rafet, barki Serap Fall. Ndax tey jii c'est la première fois nag ñu gisante, mais kii suma xarit la, yàgg na maa wax ay waxam. Moo tax tey jii ba may dugg si ñëw di jël Wally, dañoo daje rek mu jàpp sama loxo, xëcc ma ne ma balaa ngaa yéeg kaay nga gisante ak Yaay Fall ba pare. Waaw, kon tey mbégte la ak contentement ma jàkkaarloog sama Yaay Fall bu ñaawul bii nga xam ne ndeysaan ku ko bëgg rek xolam bu rafet la ak Cheikh Ibra. Waaw, relation yooyu nga ma laaj noonu, maanaam mooy xol bu rafet, te nit boo koy bëgg da nga koy bëgg ak mbaax. Waaw, te nit mbaax rek nga ko mën a bëggee, ndax boo baaxee rek baax ëmb na lépp. Waaw, loolu dong la. Waaw, effectivement.
Ayca, li nga wax am na solo ci Yaay Fall. Yaay Fall, da nga may tuuti rek, mi ngi ñëw ci yow. Jàpp gis nañ ne jamono ji li nga xamante ne mooy showbiz bi, ak kenn du ne ndax jàpp téye na ko wala téewu ko. Sa transaction wala sa transhumance la ñu mën a wax ci jàpp suba teel, jàpp Faramareen, comment ça a été, noo ko dundee ak coow li?
Coow li noonu duñ ko du dara rek, jàmm ak salaam rek. Xam nga ñun moom ci jàmm rek lañ dëkk. Waaw, ñun ay taalibe Cheikh Ibra lañ, ci jàmm rek lañ dëkk. Waaw, tey ba ma ni ma jàkkaarloog Yaay Fall, sama xol baa ngi seddu guy. Ah, ci jàmm rek moo tax gisoo jàmm laa taxawee nii. Waaw, loolu dong la. Mu roof na may génn nii ba ma doyal sëkk nii.
Yaay Fall, nga jàkkaarloo dëgg la, sa xol mi ngi sedd. Waaye ku wax jàpp mais jàpp ca ba muy door Sidi Diop moo tax lan moo tax nga jóge suba teel?
Non, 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 loolu du lu ñuy wax fii. Waaw, loolu dong la.
May ko presse bi parce que tey jii nii
Temps bi, temps bi
mais c'est rare.
Waaw, merci beaucoup Yaay Fall. Temps bi, Yaay Fall dafa war a jouer ji, man dama war a yéeg te daf ma war a telal nii balaa maa dem. Léegi nag Sidi Diop, yàlla na am jàmm, na yàlla na ñëpp am jàmm, loolu dong la.
Démb li nga def fi nga xamante ne mooy Esplanade Grand Théâtre. Wally, gis nañ ne dafa ne yaay sama papa, fii laa bokk. Jamono ji yow ak Arma ngeen di dëpp seen bi. Yow sa relation ak Wally lan la?
Waaw, loolu la Sénégalais yi doon xaar. Sama relation ak Wally nag du ma ko waxagum léegi ndax cat dafa gaaw. Waaw, nañ bàyyi ba ci kanam, loolu dong la. Waaw, ba ci.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew. Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kàttan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.